Leen di fay nuyu bu baax.
Sang bi, ginnaaw bi la sante gërëm la, tey waa marché bi, daara marché bi woote 12e édition wu safar di wàccaayu màggal, nga teew fi, teewee fi sa jëmmi Baay Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, yaakaari jàmm ñi, waaye teewee fi sa jëmmi maam Thierno. Tey sëñ bi, ban yëg-yëg nga am ci bis bi?
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant bu baax suñu yaakaar tey ëllëg, Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, jaaree ko ci suñu jàmbaar ji Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Mbégte rek lay doon, ndax wax nga ko léegi, mbokk taalibe yi faree ci marché Grand Yoff bëri nañ ci ay wóllëre, waaye ku ci mel ni Baye Modou, di suñu mbokkum taalibe, di suñu xarit, di suñu lépp, yëgaloon ñu bis bi, te wax dëgg Yàlla mu doon koo xamante ni bii ku sori la ci ñun, ba lum ñu mën a woo rek dinañ ci ñëw. Waxuma laa nag mu woo ñu loo xamante ne bii suba ngoon, guddeeg bëccëg, ci loolu la ñuy dox, muy liggéeyal Serigne Touba. Gis ngeen jotaay bi nii mu demee, taaru lool. Ñu fekk fii suñu wayjur Serigne Ousmane moom Serigne Khalid moom borom Daarul Muxti, muy waxtaan ci ku tedd ki, di waxtaan ci taalibe yi àndoon ak sëñ bu mag bi. Kon loolu mbégte lay doon ñun ñu teew ci jotaay bi ngir teewlu waxtaan woon. Tabarakallah.
Sëñ bi, umpule wala ni ñu ngi ci wàccaayu màggal, taalibe yi murit yëpp di waajal dem Touba. Ana ban yóbbante ngay jox taalibe yi ci sunu doxalin, ci seen teewin foofu ci Touba?
Waaw, loolu moom defe naa képp ku amuk seetlu, defe naa ni du sax aaju ñu lay soññ, ndax bu ñu xoolee ñun suñu kilifa yi nga xamante ne bii ñoom lañ jox suñu lépp. Damay tàmbalee ca nga xamante ne bi mooy kilifa ñëpp, di Cheikh Mouhamadul Mountakha Bachir, di ñaan sama borom yàggal ko lool te wéral ko, ba naa lii mu naan ngir liggéeyal ko Serigne Touba yëpp, sama borom kàttanal ko ba mu matale ko. Ku xool moom jëmmam ji rek ak soññu la, ndax ak taalibe dong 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 la. Kon comportement yooyu nga xamante ne bii mi ngi ci moom, ak dal gi ak teey gi ak mën a bëggal doomu aadama gi, na fexe ba nekk ci meew mboolem mbokki taalibe yi, maanaam ñu dem ci dal, ànd ak yar, ànd ak i teggin, te xam ne Touba barab la boo xamante ne bii des faa war a defaroo. Kon képp koo xamante ne bii am nga sax ak càggante, donte càggante googu lu dul màggal sax war ngaa góorgóorlu mu denc yow, na nga fexe ba booy dem ca màggal ga mu doon sax loo xamante ne bii day négandiku ci yow. Bu ko defee ñu dem fa ci dal, ci teey, ci yar ak teggin, te la fa sëriñ bi woote mooy ñu santale ko Yàlla, ñu nekk ci bu baax a baax a baax a baax. Bëri na nag nu ko mbokk taalibe yi ak ñi war faral di waxtaan nuñ ko tënkee. Waaw, wax nañ ne jaamu Yàlla la ak berndeel doomu aadama yi. Kon jaamu Yàlla ji bu ñu ci kenn man, luñ man ci jàng alquran ak xasaay di sëriñ bi nañ ko def, lu ñu mën ci ay salaatu ala nabi nañ ko def. Gan ñi ñu fay fekk it, lu ñu mën ci teral leen, lu ñu mën ci yaatalal leen, génn suñuy néeg ak lépp jox leen, fexe bu ñu mar, bu ñu xiif, donte sax loolu moom defe naa ni amu fa. Waaw, waaye daal lépp loo xamante ni bii daal aju na ci bis bi rek, mbokk taalibe fee dem nañ ko bàyyi xel te fonk ko bu baax a baax, te xam ne sëriñ bi fonk bis bi moo tax mu woote ne nañ ko santale Yàlla. Ndeem dañ koy santale Yàlla nag, war nañoo fexe ba cant googu doon ngeen gi cant. Kon loolu daal la ñuy soññ suñu bopp ak ñi nga xamante ne bii xëy na sañ nañ leen ko wax.
Mbàkke, sant nañ la, gërëm nañ la.
Barakallah, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal yéen sama borom kàttanal leen ba lii ngeen tàmbalee. Buur Géwël moom sama xarit la bu yàgg, sama borom kàttanal leen ba fi ñu dégg télé yu mag yëpp ñu dégg leen fa, barke borom màggal gi.
Jërëjëf.